Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أمة الشيخ عبد الله المحمدي وتأتي بموت بالغفر. مولانا شيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه، المفسر الأكبر والمرقي الأعظم، ñu ngi di firi Alquran de ci Faatihatu alkitaab. Fatiha bi nga xam ne moom la Yàlla tàmbalee Alquran de, nga xam ne mboolem mbóot yi ci Alquran ñu ci Faatihatul kitaab. Jàngoon nañ ci li weesu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëtam bi ñuy wax Alxasan dafa mos a tawat feebar ba Yonent bi jaaxle ci feebar bi. Waaw, Jibril alayhi salaam ñëw ne ko na jàng saar woo xam ne amut xarafu faa. Yonent bi gëstu gis ne Faatiha la de, ba mu ko jëfandikoo jox ko ko, mu jëfandikoo ko rek ca la wér de, mu mel ne ku ñu yeewoon tekki ko. Wax jooju bàyyi waxoon ci tafsir bi. Waaw, moom la Muhammad wal Cheikh Abdoulaye wal Cheikh Abdoulaye yaxal ci biir téere bi ne am na sukkandiku waaye wax na ci téere boobu, boo ko demee danga ko fa fekk de. Mu ne ruwiya an Ibn Umar, ruwiya an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, marad al Husayn, marad al Hasan bin Ali radiyallahu anhuma, واهتم النبي صلى الله عليه وسلم، فأوحى الله تعالى إليه أن اقرأ سورة لا فاء فيها، فإن الفاء من الآفات، على إناء فيه ماء 40 مرة، وتغسل به يديه ورجليه ووجهه ورأسه وما بطن وما ظهر من بدنه، فإن الله تعالى يذهب عنه ما يلمه إن شاء الله. Kitaab Xazinatul Asrar. Mu ne solo nañ jëlee ci saxaaba Yonent bi ñuy wax Ibnu Abbas, wax na ne moom Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na Alxasan, satu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa feebaroon radiyallahu anhuma, ba feebar bi jaaxal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla daal di waxyu moom Allahu tabaraka wa taala jëm ci moom de, waxyu jëm ci moom ne ko jàngal saar wi nga xam ne amut faa, ndax faa dafa am gàkk, maanaam dafay tegtal tàqalikoo. Mu gëstu gis ne Faatihatu kitaab la de, mu ne ko jàng ko 40 yoon. Hadis bi moom loolu la wax, jàng ko 40 yoon, nga tafli ko ci ndox mi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di koy raxasee ay loxoom ak ay tànkam ak xar kanamam ak boppam, moom Alxasan satu Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ak li nëbbu ci yaramam ak li feeñ ci yaramam. Waaw, mu ne ko boo ko defee ci ndigal Yàlla taala, waaw, feebar bi dana dem de. Ba mu ko defee rek, incha Allah, ca la wér. Mu ne boo demee ci téere bi ñu Xasinatul Asrar, danga fa fekk xadis bii de. Ba tey jàngoon nañ ci li wayoon ne ñenn ci saxaaba Yonent sallallahu alayhi wa sallam wàccoon nañ ci gàtt, maanaam gàdd dëkk, soxla woon lekk, am ku jaan màtt, mu jàng Faatiha mu wér. Mu ne wax jooju bàyyi waxoon, boo demee ci, dégg nga, taxrijul ahadis, danga ko fa fekk de. Sabaqa jiitu jiitu woon na. Ba tey jàngoon nañ ne saaru Faatiha dafay saafara jàngoro bu nekk ba mu des deere. Jàngoon nañ tam ne Yàlla wàccee na 100 téere ak ñeent. Muhammad bin Cheikh Abdoulaye mu ne boo demee ca Jaamiul Kabir, Musnad Abi Dar Jaamiul Kabir, danga fa fekk wax jii de.
Mu ne jaa fi Musnad Abi Dar fi ljaami alkabir qaala qultu ya rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam kam kitaaban anzala allahu. Mu ne boo demee ci téere boobu da nga ko fekk aji laaj gi dafa laaj yoon sallallahu alayhi wa sallam, yoon sallallahu alayhi wa sallam ñaata téere la Yàlla tabaraka wa taala wàccee? Qaala mi'ata kitaabin, qaala mi'atu kitaabin wa arbaata kutubin. Mu ne Yàlla wàccee na 100 téere ak ñeenti téere de. Anzala allahu ala Siisa 50 saxifatin. Mu ne ko Yàlla wàccee na ci yonent Yàlla Siis 50 téere de. Wa ala Axnuux Idris 30 safhatan. Wàccee na ci Axnuux Idris, moo yonent Yàlla Idrisa, 30 téere. Wa ala Ibrahim 10 saxaifa. Yàlla wàccee na 10 téere ci yonent Yàlla Ibrahim. Wa anzala ala Isa qabla Tawrat 10 saxaif. Laata muy wàccee Tawrat ci yonent Yàlla Musa, wàccee woon na ci moom 10 téere de. Wa anzala Tawrata wal Injila wa Zabura wal Furqaan. Gannaaw ga Yàlla wàccee na Tawraat ak Injil ak Zabur ak Furqaan, muy 100 téere ak ñeenti téere de. Lii nii Baay waxoon. Mu ne boo demee ci Musnad Abi Dar al Jaamiul Kabir danga fa fekk wax jooju de. Baay xamaloon nañu ne boo jàngee Fatiha mel na ne jàng Alquran lépp bam jeex. Boo jàngee Alquran mel na ne jàng da nga ñeenti téere yooyu de. Boo jàngee ñeenti téere yi te mooy Zabur ak Tawraat ak Injil ak Furqaan, dafa mel ni jàng nga mboolem téere yi wàcc ci asamaan jóge ci Yàlla ñëw ci yonent yi de, muy 100 téere ak ñeent yi de. Wax jooju mu waxoon, mu ne waaw, boo demee ci da nga téere sangam danga ko fa fekk de. Mooy li mu wax ne qaala Alxasan Albasri inna Allaha awdaa ulum alkutub saabiqa fi alqurani. Mu ne Alxasan Basri borom xam-xam la woon, wax na ne Yàlla téere yi jiitu woon yëpp yi mu wàcce woon ci yonent yi daf ko dénk, daf ko ci da nga Alquran de. Summa awdaa ulum alquran alfatiha. Mu ne gannaaw gi Yàlla jàng jël ci Alquran yëpp dénk ko, def ko ci Fatiha de. Fa man alima tafsiraha kaana kaman alima tafsira jamii al kutub al munazzala, axrajahu al Bayhaqi. Mu ne képp koo xam ne nag xam nga firi Fatiha, daanaka xam nga firi mboolem téere yi de yi jiitu woon de. Mu ne ku ñu wax al Bayhaqi génne na wax jooju, hadis boobu. Ba demee ci téere bi ñuy wax al Itqaan danga fa fekk hadis bii nii. Mu ne ba tey qaala baadu aarifina inna jamii maa fi l-kutub al-mutaqaddima fi l-Qur'aan al-karim. Mu ne ñenn ci aarifin yi xam Yàlla wax nañ ne mbooleem téere yi jiitu woon yëpp mi ngi ci Alquran al-Karim, Alquran bu tedd bi. Wa jamii fi l-Fatiha. Mu ne léppam ci biir Fatiha de, Alquran léppam ci Fatiha de. Wa jamiiha fi basmala. Fatiha li ci nekk yëpp ci mbóot mi ci bismillahi rahmaani rahim. Wa jamiiha taxta nuqtatil baa al muntawiya wa hiya ala kulli alxaqaiq wa daqaiq muxtawiya. Mu ne Fatiha li ci nekk lépp Yàlla nga ko tënk ci baa, tomba baa bi nga xam ne moo nekk ci ron bismillahi rahmaani rahim de. Waaw, mboolem xaqaayiq yëpp ak sew-sewi xam-xam yi lamboo na ko de. Wala ma ci téere bi ñu wax Xasinatul Asrar, dégg nga, da nga fa fekk loolu ak ci tafsiru Ruhul Bayaan de. Ba tey sëriñ bi radiyallahu anhu xamaloon nañu li nekk ci Fatiha, xeeti xam-xam juróom-ñeent yi: tawhid, waad, waayid ba ci taskira. Waaw, moom it ak taskira kooku yi jeexal na ko ci téere de. Mu ne qaala al imam fi tafsir yi, imam ba wax na ci tafsiram ba, imaamul Xari, mu ne kitaabu tafsir, mu ne ulumu tanzil fi lkalaam an alfatiha alfaida al ishrun: hadihi sura jamaat maani alquran alazim kullahu kaannaha nusxatun muxtasara minhu, fataamalha ba'da taxsil albaabi السادس من المتقدمة الأولى تعلم ذلك في الألوهية حاصلا في قوله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، ودار الآخرة في قوله مالك يوم الدين، Wal ibadat kullaha min al i'tiqadat, wal ibadat kullaha min al i'tiqadat wal ahkam allati taqtadiha al-awamir wan nawahi fi qawlihi iyyaka na'budu, wa sharia kullaha fi qawlihi as-sirat al-mustaqim, wal anbiya wa ghayrihim fi qawlihi alladhina an'amta alayhim, wa dhakara tawaif al-kuffar fi qawlihi ghayr al-maghdubi alayhim wala ad-dallin. Yooyu moo xoon jàngaloon ñu ko yëpp. Boo ñëwee ci téere bi mu la wax nii, da nga fekk loolu mu dëggu nekk foofu de. Ba tey ci xeeti xam-xam yi nga xam ne waxtaane woon nañ ko ci ne dégg na ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, mooy li Baay waxoon ne Fatiha juróomi tur Yàlla la taxawee: Allahu, Rabbu, Rahman, Rahim ak Malik. Ba tey mu ne juróomi ponk lislaam itam day feeñ foofu de: lislaam, liimaan, lihsaan mi ngi tënku ci shahadatu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, taxawal julli juróom, woor weeru koor, joxe asaka ak néegam Yàlla bi. Wax jooju sëriñ bi waxoon radiyallahu anhu, mu ne man ca Buxaari de, mu ne rawal Buxaari wa Muslim an Abi Abdurrahman Abdullah Ibn Umar ibn Xattaab radiyallahu anhum qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu buniya al-islaamu ala xamsin shahadati an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa iqaami salaa wa itaa'i zakaa wa hajjil bayt wa sawmu ramadan. Mu ne imaam Buxaari ak imaam Muslim solo nañ ñu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, da nga jëlee nañ ci Abi Abdurahman, mu jëlee ci Abdullah Ibn Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu, mu ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fondement nañ lislaam, taxawal nañ lislaam, samp ko ci juróomi ponk. Lu ci jiitu mooy seede ne laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci topp mooy taxawal julli, joxe asaka ak néegam Yàlla bi ak oor weeru koor rek. Loolu bàyyi jàngaloon ñu ci darsi bi weesoon, mi ngi ci Saxiihu Buxaari ak Saxiihu Muslim, kitaabu limaani, baabu bayaan arkaan lislaam wa daayimi al-idaam. Ba tey ci Saxiihu Buxaari ci kitaabu baabu buniyal islaamu ala xamsin. Kooku xam-xam la de. Ba tey ci li xal see ñëw, alquran juróomi mbootan ci moom Fatiha. Ba tey alhamdulilah, mu ne alhamdulilah juróomi xaraf la, dégg nga, alhamdu juróomi xaraf la, lillahi ñetti xaraf la, boo leen boolee muy juróom-ñetti xaraf. Darajaay aljanna juróom-ñetti daraja la de. Képp ko wax alhamdulilah, waaw, bu yomal qiyaama da nga dugg aljanna, juróom-ñett yi ba ca gën a kawe de, alhamdulilah. Mu ne loolu bàyyi jàngal xal ñoo jàngal ci téere bi. Ñëw na ci téere yu njëkk yi de, mu ne alhamdu xamsatu ahrufin wasalaatu xamsatun, fa ida qaala Abdu alhamdu kutiba lahu sawaabu xamsu salawaatin. Lillahi salaasatu ahrufin, fa ida damamta ila lula saarat samaniyatan, wa abwaabul jannati samaniyatun, fa ida qaala Abdu alhamdulillah fataha allahu taala lahu abwaabal jannati yadxulu min ay baabin shaa. Xasinatul asrar. Mu ne boo demee ci téere bi ñuy wax Xasinatul Asrar, da nga ko fekk lii bàyyi jàngal ñu de, ne alhamdulilah juróomi araf la, julli juróomi julli la. Jaam bi bu jullee, waaw, danañ ko fay yool yooyu yëpp de. Mu ne alhamdu juróomi xaraf la, lillahi ñetti xaraf la, waaw, boo leen boolee mu juróom-ñetti xaraf. Mu ne yoon sallallahu alayhi wa sallam, waaw, wax na ne, dégg nga, aljanna juróom-ñetti buntu la am, juróom-ñetti aljanna moo am. Boo waxee loolu, Yàlla tabaaraka wa taala dana la ubbil yow jaam bi mboolem aljanna yi juróom-ñett, ne bu la ci neex rek mën ngaa dugg de. Loolu njëriñ la. Ba tey ci xal ci li xala ñëw, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Mu ne ghayril maghdubi alayhim wa yaruddu an rasul warada an rasul sallallahu alayhi wa sallam annahum yahud wala daalin, warada an rasul sallallahu alayhi wa sallam annahum nasara. Akhrajahu al-imam Ahmad fi Musnad al-kufiyina, baabu baqiyatu hadis Uday bun Hatim.
Mu ne xayril maxdubi alayhim wala daalin. Yàlla jaam bi bi mu ñaanee Yàlla, Yàlla may ko yoonu njub. Dafa ñaan Yàlla musal ko ci yoonu ñi réeral ak ñi nga xam ne da nga Yàlla daf leen a mere de. Bàyyi firi ko nag ne xayril maxdubi alayhim ni ki aw yahud, yahud yi Yàlla daf leen a mere, wala daalin ni ki nasaara de. Xamukallah wax jooju mu wax noonu nag ne boo demee ci te da nga ko fekk ci asar de, mu ne lu wér la. Waaw, noonu la ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam firé woon de. Da nga ko fekk ci Musnadul Kufi na. Ba tey baatab amin, mu ne amin xaatimu rabbil alamin ala lisaani abidihil muminina. Boobu tam da nga ko fekk ci Jaamiu Saxiir ci Tabraani fil Kabir an Abi Hurayrata. Amin, borom xam-xam yi dañoo wax ne bokkul ci Fatiha, waaye ñaan la rek boo xam ne jaam bi moo ko ñaan de. Ñu wax it ne amin tampon la, bokkul ci Alquran, waaye tampon Yàlla la. Comme koo xam ne nii da nga bind sa lettre pare nga signé ko, tamponné ko. Waaw, Yàlla it bi mu waxee Fatiha ba mu jeex, waaw, amin bokk ci Fatiha, waaye tampon bu Yàlla tamponné Fatiha la rek, te amin nangu ñaan la. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Bi day sabab Yàlla ñu Yàlla ñu ko Yàlla ñu ko tàmbali maa si fi Yàlla ko motale jàmm, bañ cee dogal mbokk. Barke Alquran Yàlla ci barke bi ñu wasal ci moom, ci barke bi tax ñu wasal ko ci barke diine islam. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz, innahu ala dalika la qadir, wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Allah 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 Allah. Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah.
Ñu ngi sant Yàlla tabaraka wa taala, waxal.
Xaadimu Cheikh Ibrahima Niass nee na mi ngi sant Yàlla tabaraka wa taala.
Ñu gërëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na mi ngi gërëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaan Yàlla gërëm Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala.
Mi ngi ñaan Yàlla gërëm Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu.
Ñaan Yàlla gërëm Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu.
Mi ngi ñaan Yàlla gërëm Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Gërëm Cheikh Mouhamadou Mamoun Cheikh Ibrahima Niass.
Mi ngi ñaan Yàlla gërëm moom Cheikh Mouhamadou Mamoun radiyallahu anhu.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Sëñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi am mbégte ci yéen.
Nee na mi ngi am mbégte ak cofeel ci yéen.
Ci kàndoo gi Yàlla gi rek tax.
Ci kàndoo gi si Yàlla rek tax.
Yal na Yàlla yokk suñu bëggeel ci Yàlla.
Yal na Yàlla yokk suñu bëggeel ci Yàlla.
May dénk sama dinañ gën a dénk ragal Yàlla.
Nee na mi ngi dénk boppam, di leen dénk seen bopp, ñi gën a ragal Yàlla.
Ñu gën a bëgg Yàlla.
Ñi gën a bëgg Yàlla tamit.
Ñu gën a bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi gën a bëgg yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu gën a bëgg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane.
Ñi gën a bëgg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu.
Ñu gën a bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.
Di gën a bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.
Waaw, ñu jaamu Yàlla, ñu nekk benn ñu ñëpp.
Nee na ñiy jaamu Yàlla nekk benn ñun ñëpp.
Waaw, gërëm naa seen àndoo ci Yàlla.
Nee na gërëm na suñu àndoo ci Yàlla.
Te lii daanañ ko seedal yawmal qiyaama.
Nee na lii danañu ko seedal yawmal qiyaama incha Allah.
Bët bu set rek day gën a yokk.
Nee na bët bu set rek day gën a yokku.
Nit ki boo lekkee tey.
Nee na boo lekkee tey.
Bu subaa da ngay bëgg a lekkaat.
Bu subaa da ngay bëgg a lekkaat.
Boo solo yére tey.
Boo solee yére tey.
Bu subaa da ngay bëgg a solaat.
Bu subaa da ngay bëgg a solaat.
Boo nelawee tey.
Boo nelawee tey.
Da ngay bëgg a nelawaat.
Da ngay bëgg a nelawaat suba.
Tey boo sikkaree tey da ngay bëgg a sikkaraat.
Nee na boo sikkaree tey da ngay bëgg a sikkaraat suba.
Sikkar moom seconde bu nekk.
Nee na sikkar moom seconde bu nekk.
Bu mënoon sax da nga koy def.
Boo mënoon sax da nga koy def.
Yonent bi jikkoom yëpp sikkar la woon.
Yonent bi jikkoom yëpp sikar la.
Amul dara lu gën Yàlla.
Amul dara lu gën Yàlla.
Amul dara lu gën tudd Yàlla.
Amul dara lu gën tudd Yàlla.
Nañ sax ci lii, xam ne dara gënul lii.
Sëñ bi nee na nañ sax si lii, xam ne dara gënul lii.
Yal na Yàlla barkeel leen.
Nee na yàlla na Yàlla barkeel.
Sama mbëggeel seen mënu ma ko wax.
Nee na mbëggeelam si ñun mënul koo wax.
Waaye bàyyi naa lépp Yàlla.
Nee na bàyyi na lépp Yàlla.
Yal na Yàlla barkeel leen.
Nee na yàlla na Yàlla barkeel.
Lépp lu nit di ut rek, yàlla nañu ko Yàlla jox, jox leen.
Lépp lu nit di xub, yàlla nañu ko Yàlla jox te jox ñu ko yaa rabbi.
Lépp luy xéewal ci àdduna Yàlla ak yàlla nañu ñëwal ci lu yomb ñëwal leen. Lépp luy xéewal rek yàlla na ma yomb yomb leen.
Nee na lépp luy xéwal yàlla na ko yomb yomb ñu yaa rabbi.
Lépp luy musiba yàlla na ma jafe-jafe leen.
Lépp luy musiba yàlla na ñuy jafe-jafe leen yaa rabbi.
Yàlla na te sax bu ñu dal.
Yàlla na të sax bu mu ñu dal yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla barkeel leen.
Yàlla na Yàlla barkeel leen.
May leen xam-xam.
Yàlla ngeen ma Yàlla may leen xam-xam.
Ndax ñaan Yàlla du doy, ñaan Yàlla du doy.
Nee na ñaan Yàlla du doy.
Ndax Yàlla lim am du jeex mukk.
Yàlla li mu am du jeex mukk.
Yàlla na xam-xam bëri ci yéen.
Yàlla na xam-xam bëri ci yéen, bëri ci ñun yaa rabbi.
Ak wërsëg bu yaatu yaatu yaatu.
Ak wërsëg bu yaatu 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 yaa rabbi.
Yàlla may leen jàmm bu yàgg bu sax.
Yàlla may ñu jàmm sax yaa rabbi.
Yàlla bàyyi fi seen waajur yi ba ci kanam.
Yàlla bàyyi fi suñu waajur yi ba ci kanam.
Ñi seen waajur gaañu, yàlla na Yàlla yërëm leen.
Ñi seen waajur yi gaañu, yàlla na Yàlla yërëm leen.
Yàlla gën dolli barke Koosi.
Yàlla boo dolli barke Koosi yaa rabbi.
Dolli ko ci taalibe Baay yi fu mu mën a nekk ci àddina.
Dolli ko si taalib Baay yi fépp fu mu mën a nekk si àdduna yaa rabbi.
Def ko ci Sénégal ak mboolem jullit.
Daf ko si Sénégal ak mboolem jullit yaa rabbi.
Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Nee na ku nekk jàng, ku nekk jàng Fatiha benn yoon, ku nekk na jàng Fatiha benn yoon.
Sëñ bi nee na ku nekk na jàng Fatiha benn yoon.
Fukki xulwa ak benn.
Fukki xulwa ak benn.
Ci salaatu Fatiha.
Fukki salaatul Fatiha.
Ñu ñaanal ko Cheikh Ibra Fall.
Ñu ñaanal ko Cheikh Ibra Fall Niass radiyallahu anhu.
Doomu Cheikh bi tey.
Doomu Cheikh bi tey.
Doon koo xam ne nii ku amoon mbëggeel la.
Gone goo xamante ni ko amoon mbëggeel la.
Ku àndoon ak man te Yàlla tax.
Ku àndoon ak Cheikh Baye Mamoud mii.
Bëgg ma di ma xidmaal, maa ko
Bëgg ko di koy xidmal, moo ko tarbiya.
Yàlla moom ko.
Yàlla moom ko.
Waaye mu doon référence bu mag.
Waaye mu doon référence bu mag.
Ah, tey la si këram bi sax, kër seen kër pap, kër papaam.
Nee na tey dañ ko defal sikar kër papam.
Waaye ñu ñaanal ko ci jotaay bu barke bi.
Waaye di ko ñaanal si jotaay bu barke bi.
Yàlla jotal ko yool bi.
Yàlla jotal ko yool bi yaa rabbi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.